Naa leen.
Président, déglu leen. Ne président nee na leen.
Nee naa leen. Na xel yi dal.
Na xel yi bu ko.
Nee naa leen, laata may jot réew mi sax, mënuñu maa xoqatal ginnaaw tey bi nga xam yor naa lépp.
Ak Macky Sall.
Waaw.
Maanaam suñ borom daa am lu mu ko teg te xamu ko.
Muy lan?
Mooy daa yoroon jaasi.
Waaw.
Ñëpp ragal ko. Maanaam suñ borom rocci jaasi ji, bàyyee ko mbar mi, te moom xamu ci dara.
Bàyyi ko.
Mbar ma.
Mbar.
Waaw, mbar nag mën naa xooxal nit, waaye mënta dóor nit.
Macky mbar la yor.
Mbar la yor, parce que danaa la ko waxal fu ma ko teg.
Lu tax nga ne?
Macky Sall jàpp na Barthélémy Dias, tëj ci kaso bi.
Waaw.
Jàpp Bamba Fall, tëj ci kaso bi. Jàpp Khalifa Sall, tëj ci kaso bi, te xat dammuwut.
Waaw.
Fii ci Sénégal. Buñ demee ba mu ne Bart kaay wuyu rek, dëkk bi bëgg boy. Kon war naa xam ne kam doonoon doonatu ko, lam yoroon yoratu ko.
Mbar la yor.
Dégg nga, parce que Mbar mi mën naa laa wax kañ la ko yor.
Wax dëgg.
Gis
Mbar mi kañ la yor? Mbar mi kañ la jaasi ji rocce ko? Ba mu desee mbar te yëgu ko.
Jaasi ji le 8 mars la ko ñàkk. Boo gisee Sénégal ñu ne la boo duggee kaso ba génn, sa gàllaaj day toj.
Waaw.
Pourtant gàllaaj du dugg kaso.
Waaw.
Kon luy toj ci yow mooy ki nga doonoon.
Doonatoo.
Nga.